Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, di ñaan it mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, ku lim juum, ñoo ngi bég ci ni ngeen ñuy toppe. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu nangul. Di beral am nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di ndokkeel jullit yépp ci xew-xewi diine yi nga xam ne mi ngi fi am jamono ju nekk, rawatina fan yi ñu génn. Suñu siyaare général bu démb ci la bokk, di ci ndokkeel alxalifa sëriñ Babacar Sy Mansour ak njabootuk Seex Sidaaji Malik gépp. Waaye itam di ndokkeel suñu wayjur, suñu nijaay alxaaji Ousmane Ñang bu nget ci gàmmu Daara Jolof goog nga xam ne ñi ngi ko doon amal. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu def ci barke, waaye ñaan itam mu yokk sutura. Mu mel ne suñu jotaayu Almisbaax ñi ngi doon waxtaane lu jëm ci digle lu baax ak tere lu bon. Loolu nag moom lu am solo la jamono ju nekk, waaye suñu jamono ji nag la rawe, ndax léeg-léeg nga gis yuy am yoo xamante ne ñi war a wax bu ñu waxoon day mel ne mbir ma jeex ca saasa. Ma ne ñi war a wax mooy ñi war a digle lu baax ak ñi war a tere lu bon, ndax gannaaw ñëpp lay war. Waaye minkum ja alquran wala minkum ja xadis ba waxoon ci man raa minkum ja, daa am ay dayo, dayoy ni ñuy dindee ab safaan ci am penc ak niñ ciy waxee. Bari na yoo xamante ne mi ngi am léeg-léeg dañ ko fi wóoy rek mel ne dara xewut te dara xew na, waaye nag ñàkk caa àddu day bokk ca la nga xam ne da koy yokk. Na am na loo xam ne ku ko bàyyi noonu mu gën a law, te lawtaan wa mën naa bañ a jur lu baax. Moo tax léeg-léeg nga dégg thème yu baree bari ñuy wax ne nañ waxtaane jàmm, nañ waxtaane jàmm ji ci réew mi, nañ waxtaane dal gi ci réew mi. Jàpp ne jàmm gi moom dañ ñaan nañ ñaan rek, waaye dañuy ñaan ba noppi nag di jëf jàmm, di wax jàmm, di dox jàmm. Bu ko defee loolu mooy tax ñu mën a am jàmm, waaye ñaan gi kese kese day mel ne léeg-léeg du doy. Ànd ak loolu yëpp mën naa bàyyi xel, danañ ci ñëw. Moo tax suñu bind bi nga xam ne mooy al amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkari, suñu borom subxanahu wa taala àdduna ci fu bari ci alquranul karim. Ginnaaw bi nga xamante ne ay bis gee yëpp ñu ngi woon ci di xamle solos digle lu baax ak tere lu bon.
Ndax buñ delloo ci alquranul karim ci suratu Ali Imran, borom bi subxanahu wa taala di wax naan wal takun minkum ummatun yad'uuna ilal xayri wa ya'muruuna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari wa ulaika humul muflixuun. Maanaam loolu mënta ñàkk ñoo xam ne dañ koy taxawee, mënta ñàkk ñoo xam ne dañ koy taxawee. Ñi koy taxawee nag la Yàlla wax ne ñooñu de ay way texe lañ. Waaw, ndax xeet wu nekk faw mu am ñoo xam ne dañuy woote jëme ci aw yiw, dañuy woote di jëme ci mbaax, di ca soññi nit ña, di leen ca xiirtal. Ku woote jëme ci mbaax nag lu yaatu la, ku ko xatal nag yaa ko xatal ci saw déggin, waaye borom bi subxanahu wa taala moom xatalu ko, tey du ko mas a xatal. Mooy rek lépp loo xam ne aw yiw la ci nit, lépp loo xam ne ak mbaax la ci nit, tàmbalee ci liy dox digganteem ak borom ci wàllu jaamu lépp, waaye lépp loo xam ne day dox ci digganteem ak àddunaam ci wàllu jëflante ak la ca aju lépp, yooyu yëpp mën naa doon aw yiw woo xamante ne njariñul doomu aadama la. Waaye njariñ ci nattinu lislaam moom day doon njariñul àdduna ak njariñul alaxira. Waaye li muy tudde njariñ bu dee lu yem ci àdduna képp la ba noppi di lore alaxira du tudd njariñ. Mën naa yem nag ci àdduna ci njariñ la, te mën na bañ a bokk ca la lay jariñ ëllëg, waaye bokk ca la lay yàqal. Bu boobaa it mënees na koo déggee njariñ ci ak wet. Waaye lim ci teg mooy nag di digle lu baax, di tere lu bon. Digle lu baax mooy ki nga xamante ne daa ñëw ci yow di la laaj ndigal, nga digal ko ndigal loo xam ne ndigal lu am njariñ la, ndigal loo xam ne ndigal luy indi jàmm la, digal ko ndigal loo xamante ne ndigalu yiw la. Suñu réew mi fii mu toll nga xam ne ñi ngi ñoddi muy gën di teeng rek, ñi ñoddi muy gën di teeng rek, te kenn xamut fan lay dagge ak loola lu muy jur. Te borom bi subxanahu wa taala ne ñu moytandiku leen fitna, ndax fitna bu ñëwee kat du yem ci ña ko taal dogg. Laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Kon ku cay digle lu baax wala nga cay tere lu bon, wax ca lu baax mooy wax dëgg, wax dëgg, wax dëgg loolu mooy wax ca lu baax. Noppi ca dëgg ga loolu mooy wax safaan bi. Wax ca dëgg mooy wax ca lu baax, noppi ca dëgg ga mooy wax ca safaan ba. Am na ñoo xam ne duñ faf wax ca dëgg ne dañuy maslaxa far gën a lëndëmal, far gën a lëndëmal, ndax bëgg a jàpp ne penc mi moom nañ waxtaane jàmm, wala aw ay dafee nekk, wala ak tooñaange dafee nekk, waaye ñëpp a tooñ. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne ni mu ko bëgg a àttee mooy ñëpp a yem. Déedéet, ñëpp moom duñ yem mukk, ñëpp duñ yem mukk. Léeg-léeg ñëpp a yem moom ku ko wax sa waay daa nekkul ci position bu baax rek nga bëgg a yemale ñëpp ndax bëgg a noppalu. Waaye nag bu fekkente ne dëgg daal mooy dëgg ba mu doonee dëgg ba nëgëni, ñaaree am: nga xam fan la tooñaange gi nekk nga wax ko, wala nga xam ko te mënoo koo wax, wala yow xamoo ci dara, nga xam ne amoo benn information. Kooku moom noppee ko war, noppee ko war, ndax bu waxee rek boo moytuwut ñi xeeb ko, ndax ñàkk gaa xam day feeñ ci ay waxam. Bu dee ki nga xam ne daa xam nag ba mu wér koo wér a wér a wér, waaye kim jàkkaar lool nag la mënta wax, ah bu boobee nag moom loolu jëmut kër. Ndax farag nit alxuraan ne woon na shana'aanu xawmin ala alla taadilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Dëgg gi ñëw dal ci sa ñoñ, wala mu dal ci sa kaw, wala mu dal ci lu la jege, nee na bu mu la yóbbu ci nga bañ a maandu, bu mu la yóbbu ci nga bañ a maandu. Maandul, ndax maandu moo gën a rege, gën a jege ak ragal Yàlla. Maandu nag mooy nga wax dëgg te Yàlla tax. Waaw, wax dëgg te Yàlla tax, jëf dëgg te Yàlla tax. Waaw, nga xamante ne foofu lay safee, intérêt yi teew, ay avantage teew, ay njariñ teew, waaye nga yëg ne ah dëgg moo fees samay bët, payu borom bi subxanahu wa taala mooy fees samay bët. Ndax léeg-léeg nit ki moom lu muy dabu ci am mbir ba loola ndax diggam ak dëgg ñàkk xam boppam la, waaye borom bi defal na ko lu ëpp loola te la koy jariñ dëgg du bàyyi ko foofa. Digle lu baax ak tere lu bon bunt bu yaatu la, waaye mënees na koo natt ci fànn gu ne. Léeg-léeg buñ koy waxtaanee ci lislaam, nit ki day jàpp ne digle julleek digle woor, waaye digle lu baax yaatuwaay ba ëpp na loolu, yaatuwaay ba ëpp na loolu. Daa bokk ci li nga xam ne day indi jàmm ci mpénc.
Day indi jàmm ci penc, suñ penc mi soxla na ko. Te danañ ci ñëw ndax am na ay alxuraan yu Yàlla di melale waa ahlul kitaab ca démb. Nee na seen fóore ya ak seen sëriñ sa, al ahbaar wa ruhbaan, waaw, mooy intellectuel ya ak sëriñ sa, nee na dañoo noppi woon. Kenn ca ñoom daanu ca wax ne déedéet. Waaw, ñu bàyyi rek. Yàlla nee na moo tax fitna ja ñëw, fitna ja ñëw. Nga xamante ne nit moom buñ demee ba ñu war a wax déedéet di wax waaw waaw, te léeg-léeg lekk ger tax ñu naan waaw waaw, wala sàmm ay intérêt tax ñu naan waaw waaw, wala bu dee kuy wutu poste sàmm postam bi tax mu naan waaw waaw, bu boobaa loolu musiba lay jur, musiba lay jur. Ñun réew mi ngay gis koo xamante ne ni am na fitu wax ne nangam, wax la ko ci xam-xam bu leer, bañ koy wooyee professeur wala ñu koy wooyee docteur wala ñu koy wooyee nangam ci tur wu rëy ci xam-xam, mu koy suba weddi la mu waxoon lépp, ndax ne la position politique a tax, wala yéen a comprendre wala yéen a xamut. Ma ne kii moom jaadootul ñu koy wooyee darajay xam-xam, waaye suufeel na boppam ci fànn gépp. Alxuraan nee na gaa yi nga xam ne dañuy digle lu baax tey tere lu bon, ñooñi ñooy ñi nga xam ne ñooy ñu baax ñi, wa ulaayika humul muflixuun. Suñu borom subxanahu wa taala daa tagg yonent yàlla Muhammad alayhi salaam ne mooy yonent bi gën ci yonent yi, ne yonent yàlla Muhammad mooy yonent bi gën ci yonent yi, waaye xeetam wi ñooy xeet wi gën ci xeet yi. Waaye xeetu yonent yàlla Muhammad alayhi salaam li tax ñu gën ci xeet yi mooy dañuy digle lu baax di tere lu bon. Maanaam doonuñu nit ñoo xam ne dañuy bàyyi noonu rek. Kon da nga ciy dégg ne ab julit bokkut ci li ko war ci àdduna, sama yoon nekku ci. Maanaam nga xam ne lu man di xew rek moom day bàyyi noonu mu jàll, am penc ma lu neex waaye def, lu neex waaye wax, déedéet. Waaye ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. Waaw, dañoo doon ñoo xam ne dañoo bàyyi xel seen boroom ci di digle lu baax di tere lu bon, ba noppi doon ñoo xam ne dañoo gëm yàlla. Walaw amana ahlul kitaabi la kaana xayran lahum. Waaw, ñi nga xamante ne ñoom laa wàccee woon ci ñoom ay téere, ñooñ day buñ gëmoon yàlla te dëggal te amee jikko yii, aw yiwu rëy lay doon ci ñoom. Waaye nag daa am ci seen biir ñoo xam ne dañoo gëm, waaye yàlla nee na ñu ëpp ca ñoom ay kàccoor lañ. Waaw, daa am ci ñoom ñoo xam ne dañoo gëm, minhumul mu'minuuna wa aktharuhum alfaasiquun, ñu ëpp ca ñoom dañoo saay-saay. Lu tax mooy dañ du digle lu baax, dañ du tere lu bon. Maanaam ku yor kàddu war caa wax dëgg te waxoo ca dëgg, yàlla nee na yaa ngi bokk ci faasiquuna yi. Ku yor doole war caa àtte te àtte woo ca, yàlla nee na yaa ngi bokk ca faasiquuna yi. Waaw, mooy kuy def ak ñaawteef ba noppi te nëbbu ko, kuy def ñaawteef ba noppi nëbbu ko. Waaw, nga xam ne digle lu baax ak tere lu bon lu am solo la. Laysu sawaan min ahlil kitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna ayaatillahi aanaa al-layli wa hum yasjuduun. Ñoom yuminuuna billahi wal yawmil axiri wa ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkari wa yusaari'uuna fil xayraati wa ulaa'ika min as-saalihiin. Yàlla nee na ñoom yemuñu de. Waa ahlul kitaab am na ci seen biir ñoo xam ne ñu baax lañ, ñoo xam ne dañuy jàng téereb yàlla bi ca guddi, ña ngay sujjootal seen boroom. Ñu gëm yàlla lañ, gëm àllaaxira, waaye déglul, ña ngay digle lu baax di tere lu bon. Waaw, ñuy digle lu baax lañ di tere lu bon. Kon di digle lu baax ak di tere lu bon daa bokk ci li nga xamante ne aw yiw la, daa bokk ci li nga xam ne, daa bokk ci li nga xam ne day tax a baax, daa bokk ci li nga xam ne day tax a baax. Borom bi subxanahu wa taala sax nee na léeg-léeg déeyante yi ñu déeyanteeg yi ñu petoo di ko wax ak yooyu, nee na li ci ëpp dara safuma ci. Yàlla nee na seen déeyante yi, li ëpp ci seen déeyante yi neexuma, neexuma, ndax njariñ nekku ci, njariñ nekku ci. Léeg-léeg ngun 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 ju bari ji, ngun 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 ngun, yàlla nee na ngun ngun yu ëpp mbirum seytaane dong la, ndax yàq tax, yàq tax, ndax doomu aadama léeg-léeg loolu da koy yomb. Waaye nee na li ma ci neex akas néew mooy koo xam ne la muy déeyante mooy digle ab sarax wala muy digle lu baax. Illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islaahin bayna naasi. Ci nee na li ëpp ci déeyante yi aw yiw nekku ci. Laa xayra fi kasirin min najwaahum, min najwaahum. Moo tax fi mu ne déeyante bokk ci yi gën a garaaw, Bokk ci gën a garaaw, ndax li ci nekk ci lu mën a yàq ay diggante moo tax ñetti nit toog ba mu yàgg ñaar ñi sëgg déyante, siggiwaat wax ak kenn ki, lislaam da koy bañ. Nekk ci biir mbooloo ba mu yàgg ngeen di déyante yéen ñaar, Yàlla nee na li ëpp ci déyante yi dara neexuma ci de, li ma ci neex akas néew mooy digle ab sarax, digle ab sarax, sëgg déy nit wala nga wax ko loo xam ne mooy diw mi de boo ko dimbali woon ci nangam ji dana baax, wala wax lu demee noonu daal, maanaam wax nit ki lu koy jëmale ci luy dimbali nit, nga xam ne Yàlla loolu da koo ñor, wala di digle lu baax, di digle lu baax, maanaam daje di waxtaan te waxtaan wa ñu nëbb ko, la ca neex Yàlla ci biiru mbokk mooy daje di waxtaane ku ñu war a dimbali, wala di waxtaane njekk gu ñu war a def te mooy waxante dëgg ak ya ca aju, wala waxtaane luy rafetal ay diggante, aw islaahin bayna naasi. Wax naa ne diggante yi moom day yàqu lool, waaye taxaw ngir defare ko moom ña koy taxawee bëreetut. Gis naa wolofal ba sëñ Malick Dieng doon woy Sëriñ Basiru naan ko ku deeti def islaax saatil bayni mu dib liggéeyam faw duna may ni, maanaam kan mooy solati aw dàllam di rafetali diggante ya te du ca tàyyel mukk, te du ca tàyyel mukk. Loolu da daan am ci biir ak mbokk koo xam ne moom fu mu dégg diggante bu yàqu mu jóg doxi ko. Am koo xam ne gis nga noonu muy amee ci biir famille bi, noonu lay dem ba amee ko ci biir dëkk bi, amee ko ci biir quartier bi, dem ba amee ko ci biir réew mi. Nga xamante ne am mbooloo day am moo xamante ne ni duñ seetaan dara di yàqu. Bu am réew tollee fii ñu ñagaloo ba ne ñàgg, kenn ku nekk jàpp ci dara, daan na am ñoo xam ne dañuy jóg te buñ àddoo ñu déglu leen, te buñ àddoo ñu déglu leen. Réew moo xam ne léegi ku wax ñu ne la da ngay politique, boo bu nit ki dee waaraate wax li Yàlla wax te waxi Yàlla jooju di àtte jamono saa su nekk, bu daanee lee ñu ne ko ah moom day politique, diw la faral. Ñu bare bare ci ñi war a wax wax ji amal nit ñi njariñ, mujj nañ ragal a wax ba foofu dañoo noppi, ndax bañ ñu ne leen da ngeen di politique. Mel ne politique day lu bon, mel ne politique day lu bon. La Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy waxoon rek, ñaar daa lay mën a am. Bu dee politique lu baax la moom, ku def ñu def ne ñëpp, ku def ñu def ne ñëpp. Bu dee politique daa bon nag, nañu ànd bàyyi ko rek. Waaw, bu dee politique daa bon nañ ànd bàyyi ko. Ki Yàlla jox ay responsabilité ci àdduna, responsabilité taxawaay, responsabilité kàddoom mën a jariñ, loolu daa nekk loo xamante ne daa war ci moom, daa war ci moom. Alxuraan day wax ne bu ñaari kuréel jàkkaarloo fas yéenee xeex, fas yéenee xeex du génnee ay jaasi wala génnee ay fetal, waaye bu ñu jàkkaarloo ci ay mbir yoo xamante ne mën naa indi fitna, jàkkaarloo ci ab xëccoo, nee na na ngeen defare seen diggante, na ngeen defare seen diggante. Mooy la ngeen xalaat ne kenn ku nekk fa dooleem yem, ña mën a wax wax juy tax nit ñi xam ne lii jaadu na ak jaaduwut nañ ko wax, ña mën a sol seenu dàll dem dox ca nañ ko sol, ña ca mën a bind nañ ci bind, ña nga xam ne buñ wooloo aw kilifa ñu wuy si leen nañ leen woo wax ak ñoom. Nee na buñ ko defee danañ xam, buñ ko defee nag ba noppi te loolu jëriñu dara, nañ ànd nag ñoom xeex ka tooñ, maanaam ka nga xam ne moo nekkul ci dëgg nañu ànd xeex ko. Ñun nag loolu lañ fasul yéenee def, maanaam dañuy toog rek di ñam-ñabal, di jàng ay jàng xadis yi wala waaraate daal di jóg dem. Loolu moom daanaka mën naa am lu muy jariñ, waaye dut baaraam ci yëf léeg-léeg mu toll foo xam ne noonu la ñuy faje, waaye ka koy def day xam fu góom ba toll. Waaw, defe naa ci amub góom sax buñ koy fajal dañuy ñëw maanaam xolli ko, sotti ca lu wex, raytal ko ba mu num tuddati, ñu faj ko, ñu faj ko. Léeg-léeg it ki bëgg a wax ak dëgg it day xam na mu koy waxee, ndax kilifa it am na nuñ koy waxee dëgg, waaye am na koo xam ne ka koy wax dëgg day nekk kilifa ne moom. Ñoom ñaar dañu am tolluwaay, bu ko defee lam koy wax dana ko mën a dégg. Te mbokk yi loolu tiyaabu ju rëy da cee bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na njiit loo xam ne daa dëng, kilifa goo xam ne daa dëng, nañ ma baal, kilifa goo xam ne daa dëng, ndax wax jooju jubut ci ko ami teggin, waaye dal mi ngoog nit koo xam ne daa dëng kilifa, nee na nga jàkkaarloog moom wax ko dëgg, nee na jihaad la, jihaad la, ndax yombut, yombut di, ndax nit mën naa wax kilifa dëgg ba noppi jóge fa ñu rey ko, nit mën naa wax kilifa dëgg ba noppi jóge fa ñu xañ ko lu mu yaakaaroon ne da caa war a jot, wala mu jàpp ne dañ may xeex, wala mu jàpp ne dañ maa. Waaye nag bu gëmee Yàlla teg ko ci kanamam ba wax ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na loolu jihaad la, jihaad la. Moo tax koo xamante ne Yàlla dog na nga toog ak kilifa, kilifa nag mën naa doon guju fal muy président, mën naa doon ab ministre, mën naa doon ab chef de parti, mën naa doon. Waaye toog ak moom te lu mu wax nga ne ko waaw, ëllëg lu ko dal yaa ko yóbbe, ëllëg lu ko dal rek yaa ko yóbbe. Bari nañu sànk ñoo xam ne seeni dag dong nga leen sànk, Ñi leen wër ñoo leen sànq, Yàlla xam na ko, ñoo leen sànq. Léeg-léeg ñu doon ay àttekat yoo fal, léeg-léeg mu doon ay conseil yoo fal, waaye léeg-léeg mu doon ab militant, léeg-léeg mu doon ak bëgg goo xamante ni nit ki da ko bëgg nit ba amu ci sago, ba du gis njuumteem, ba du gis njuumteem. Ndax yi xew ci penc mi, ko xool da ngay gis ne wet yëpp amee njuumte, wet yëpp, wet gu ne rek nit mën na ko tiim am lum ca seppee ci loo xam ne danaan dogoon ko nag lii. Loolu la Yàlla mooñe doomu aadama. Waaye dogal ko nag lii yëpp nag, li ne ci diggante yi nga xam ne mooy Sénégal, te bu ñu tampaloo Sénégal ci yàqoo, moo ciy perte, moo ciy gaañoo. Koo xamante ne nag dëgg ñor na la, fexe ba sowe loola lu war la. Moo tax borom bi nee na illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahi bayna annaasi aw islaahin bayna annaasi wa man yaf'al dhalika ibtiqaa mardatillahi fa sawfa nutihi ajran azima. Nee na képp koo xamante ne def na lii te jublu ci ngërëmul Yàlla rek, mooy moo xam dafa dem di lijjanti dara ci secret, waaye lam cay liggéey mooy digal nit ki lu baax, digal nit ki lu baax rek, wala dem defari aw diggante. Kaay ma gis la, ndax la ngay wax nga bañ a wax ca kaw. Am na loo xamante ne ku koy lijjanti ci suuf nga koy waxtaane, ci suuf nga koy waxtaane. Am loo xam ne nag danga koy wax ca kaw ñëpp dégg. Booy wax ci suuf te wax ja fajuwut, da ngay génn wax ca kaw sa jaan wàcc. Bu ko defee kenn dootu waxati ne ñoom diw dañoo war a wax, wala dañoo kompaloo, wala dañoo nangam. Ndax noppi ak nangu la. Noppi day tegtale ak nangu, day tegtale ak nangu. Borom bi nee na ñooñu danaa leen fay fay gu rëy. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Suñ borom subxanahu wa taala ma ngay delluwaat di wax ñi nga xam ne dañoo topp yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, mi nga xam ne aw turam dañ koy fekk ñu bind ko ca téere yi jiitu woon. Waaye yemuñ ca, ñuy digle lu baax, di tere lu bon, di daganal li Yàlla daganal te mooy yu teey yi, di araamal yi Yàlla araamal te mooy yu teeyut yi, muy alxabaish. Nee na mooy gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, waaye dañoo dimbali yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi topp ko, topp alxuraan ji Yàlla wàccee ci moom. Yàlla nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo texe. Kon topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy allazina yattabi'uuna ar-rasula annabiya al ummiyi alladi yajiduunahu maktuban indahum fi tawraati wal injili ya'muruhum bilma'rufi wa yanhaahum anil munkari wa yuxillu lahum at-tayyibaati wa yuxarrimu alayhim alxabaa'isha wa yadacu anhum israhum wal axlaala allati kaanu alayhim wala kaanat alayhim. Ñooñu falladina aamanu bihi wa azzaruuhu wa nasaruuhu wattaba'u nuura alladi unzila ma'ahu ulaa'ika humul muflixuun. Borom bi subxanahu wa taala nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy texe. Waaye li la ciy teeloon mooy ya'muruuna wala ya'muruhum bil ma'ruufi wa yanhaahum anil munkar, mooy ñi nga xam ne dañuy digle lu baax waaye dañuy tere lu bon. Waaw, dañuy jàpp ci loxo ni déet déet, waaye dañ ñaan ay ca def leen nangam, bu leen def nangam. Àdduna moom ñaar yooyu mënu cee ñàkk. Damay faral di wax ne losigu alxuraan ak doxinam sax ñaari baat yooyu dongu la: defal ak bul def, defal defal ak bul def. Alxuraan nee na looloo dox seen diggante. Wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baadin ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkari wa yuqiimuuna alsalaata wa yu'tuuna alzakaata wa yutiicuuna allaha wa rasulahu ulaa'ika sa yarxamuhumullah inna allaha azizun xakim. Waaw, nee na jullit yu góor yu jigéen ñi, kenn ku nekk am nga wàll ci sa moroom. Waaye nag mooy ñi nga xam ne dañuy digle lu baax tey tere lu bon. Loolu la Yàlla jiital, door a indi julli, door a indi joxe azaka, waaye topp Yàlla ak yonent bi. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy digle lu baax ak tere lu bon, maa leen gàddul sama yërmande, maa leen gàddul sama yërmande. Mbokk yi, digle lu baax ak tere lu bon laa doon waxtaane. Aaya alquran yi ñuy jàng, suñ borom subxanahu wa taala da ciy joxoñ solo si nga xam ne moom la am, ba muy wax ne suñ borom jënd na ci ñi gëm seeni bakkan ak seeni alal. Lan la ko jënde? Aljanna la leen ko fayee. Maanaam ñi joxe seeni bakkan, ñi joxe seeni alal, bi anna lahumul janna. Ba muy jeexal aaya ja dafa wax ne al amiruuna bil ma'ruufi wannaahuuna anil munkari wal xaafizuuna li xududillah wa bashiril muminin. Est-ce que ñi nga xam ne dañuy digle lu baax, ñi nga xam ne dañuy tere lu bon, Waaye dañuy sàmmonte ak àtte yàlla yi. Ñooñu day jar nañoo bégal. Bu ñu yàlla may ñu dund ba suba, daañu wéyal suñu tomb waxtaan woowu, te mooy aaya yi nga xam ne mooy waxtaane digle lu baax ak tere lu bon, door a ñëw ci xaddis yi. Kuy waxtaan faaw nga misaal, waaye nag li ñuy dund ci penc mi it di ko fi dégg neb jànj ci tool, day mel ne mën naa tax solution bañ cee am. Te yàlla nag yónni wu doon ab yonent ne ko boo demee na nga noppi, wa ma ala rasuli illa al balaaq. La jaadu rek mooy nit ki waxta la muy wax yàlla rek tax. Ñoo ngi ñaan borom bi subxanahu wa taala boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy wax te jëmmam tax, waaye boole ñu ci ñi nga xam ne li ñuy wax it dañ koy tàmbalee ci suñu bopp, te musal ñu ci lépp loo xam ne ak par rapport loola. Boole ñu ci dem ñi nga xam ne yastami'una al xawla fa yattabi'una ahsana. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala